An sa jigéen Nabou dafa tukki.
Ah, wax dëgg Yàlla, wóoru ma nag.
Yéen a ngi déggante?
Mu ne nee na namu ko.
Ah, wax dëgg Yàlla, wóoru ma.
Daa déggante wu leen?
Déedéet, déggante ma ak kenn. Man de, xam nga fi ne nii, message yi may lire nii, jàmm ji ma nekkee, ay waa réew mi moo
Mais Nabou nee na namm na la.
Billaay, gi nga sama jabar ji ne dama ko namm parce que mi ngi ba France, te xam nga France dafa seet, dama bëgg mu ñëw.
Voilà, Papichou, yow loolu sax dafa indi.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Borom z z z z calo.
Waaw, gis raas gis.
Z z z z calo.
Raas gis, raas gis.
Mais lu tax nga pare ak li nga sañse, lan la?
Ah waaw, ki waral bés bi tey day sama xarit. Ku ne Bass Thioung ne Khady Zezel, dëgg du neex. Waaw, kon nag moom bésam daa war ma def nii. Waaw, bu ma deful nii tamit ñu laaj ma ko. Waaw, dëgg du neex.
Ay ci biir loolu tey ay wax nga ko, nee nga sa nit la, mu daal di jël doom ji tuddee ko magam, tuddee ko frère am, tuddee ko léppam, di ma ko soba teel. Noo dundee loolu bi nga ko yëgee?
Waaw, loolu lu nice la, bu ko defee war na, parce que Maxu Suba Teel moo waral tey lii yëpp. Waaw, mu doon seen promoteur boo xamante ne baax, mu doon ku baax gën. Waaw, kon bu ko tuddee tey bésam bi doomam bi, loolu lu rafet la, lu nice la, waaw.
D'accord, ci biir loolu nag ñëwoo ngoo fi def sa Zezel gu ne gune muut daal di yëngal jamono, ñu jékki-jékki gisatuñu Khady Zezel, lan moo waral li ni mel?
Waaw, li nga may laaj nii, boo ma ko laajee dama ciy sawar, ndax ku nekk ñëpp ak may laaj loolu noonu. Mais lu waral loolu, xam nga dama am jëkkër, ma amoon jëkkër daal di am doom, looloo taxoon tamit. Te xam nga ne xale bi boo amee bébé moom foog nga nampal ko ba mu fer ba pare, nga soog a mën a duggaat ci aar bi yëngatu. Xam nga loolu la nag, ak xam nga rek ñàkk ma wéradi nag tamitoon. Waaw, ma wéradi woon nag, mais instant yi ñu ngi ci saal yi, commencé waat entraînement pour jëlaat forme, yëngalaat. Waaw.
Leer na de, gars yi dañoo ne woon fecckat yi ñoo la daal di dominer rek, nga daal di toog.
Ah, mën na ne de, ndax bu Zezel moom damaa ñëw rek def ko te defaruma woon, maa la wax ni.
Dañ la jàpp mystiquement quoi.
Peut-être mun na nekk, parce que aar bi daa dem ba génn sama xel de, parce que Serigne Saliou Mbacké, li may wax ni c'est très important, parce que aar daa dem ba génn sama xel daal. Mais maa ngi ñëw daal, xale yi nañ pare rek.
Mais yaa ngi doon faju di jóg ci sa bopp ak yooyu.
Waaw, maa ngi doon faju di jóg ci sama bopp, parce que dama feebaroon trop nag. Loolu la dong rek moo taxoon après ma ragal a dugalaat, ma ragal a dugaat ci mystique aar bi.
Ñu naan showbiz amul mystique, ñu ngi def erreur de.
Ñu ngi def erreur bu mag, am na de. Xale yi léegi aar bi nii dañ ko téye en main, te aar nii dañuy béy sawaar rek, kaf la fooree. Mais am na ñoo xamante ne léegi defatuñ loolu, yaa ma gën a xam. Mais aar bi daal, balaa nga ciy dugg da ngay mystique pare si sa bopp. Man loolu laa gis daal.
Merci beaucoup, ma chérie.
Waaw, de rien.
Toog may ma 10 000 ak fi réew mi toll.
Fatou Sarr tey doon
Cheikh Rafa lay sa maam.
Waaw, mais Fatou Sarr, li nga sañse lan la?
Fatou Sarr tey doon na jigéen.
Def ni nga defee.
E njàpp nga ni la njàpp.
Xam ne du ànd ak xale ba mu caaj dama.
Loo wax ci Fatou Sarr?
Nee naa leen tey Fatou Sarr doon na jigéen. Tey du Fatou Sarr mees, Fatou Sarr Gerefaas la. Médoune, Fatou Sarr Gerefaas.
Fatou Sarr, loo wax ci loolu?
Baal naa ko, moo yey nag, xam nga lu tax.
Nee naa la bu la génn piis.
Ki waral bés bi, li ma waxaatoon
Nañ la xool ca kaw.
Daf maa jaral lu nekk.
Teral ndeyam.
Nee naa ko ba essayé pause samay ñaari tànk yaa ba keroog ngay décidé na ma Fatou Sarr bàyyi.
Ana yaawa.
Barke Serigne Saliou.
Mais li nga sañse mbaa xeeboo ko li nga def nii?
Damaa oyofal, xam nga man bu ma defee lu rambax mënu ma cee teg ay takkaay, damaa simple sama jëmm ji. Waaye ci géew gi du ma simple dara. Man la nag atuma mën naa fukk pir yii laay def.
Mais yëg nga ne yaa ngi gaañ.
Defuma dara. Baal leen ma ak kon yëguma ko de.
Yaa ngi gaañ, yaa ngi escanté.
Maa ngi gaañ rek nag ma baal, yëguma ko de. Yëguma ne sax ay gaañ.
Tey lan ngay wax ci ki nga xam ne moom moo di seen jabar di Jaara?
Waaw, di sant Yàlla déjà, ndax ki xewle muy Bas, mu nekk papa ci ñun, nekk xarit, nekk frère, nekk lépp. Sibeeru kenn du moom ci man, sama xarit, ma lakkal ko mu sonal ma loolu. Waaw, li ñuy wax dañ naan wax waxaat bëri wax la rek, li yombul. Wolof Njaay nee na luy ay chaise yomb na, waaye am ay nit ya cay toog moo jafe. Te Bas bu ko Yàlla fay xol, bak Serigne Saliou Mbacké mooy gën ñëpp, képp kuy doomu adama, ndax daa gën ba pare baax. Mu nekk koo xam te lebal kenn lu bon, lépp lu mu lebal nit dafa baax, moo tax tey ñu wusi ko. Gàcce nga am ak moom. Wax du bari, man ay jëf laa mën a koy wax, xaar leen moom ay.
Mais tourné def sa dégagement ma xool. Waaw, damay bëgg lii.
Ana yaa war a suul awa ama.
Ëpp na, dëgg la. Nuyu naa.
Fay naa la.
Mais ci loo nekk?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Tey ki.
Nga xam ne nag yéen a bokk Subatel di Bass Thioung di daal di ngénte une deuxième fois doomam, lan ngay wax ci loolu?
Ah, xanaa am contentement rek, ndax Bass Thioung wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nekk sama grand frère bu baax, bokk ci ñu njëkk a wane sama image, di ànd ak man ma woo ci ay clipam, di ànd ak man ay voyage. Mu baax daal, di ma def comme raqam bu jigéen. Bu xewlee amuñu lu dul ñëw rek teew.
Ci biir loolu tamit gis nañu mu daal di jël doom di tuddee ko ki nga xam ne moom Subatel di Maxu Subatel. Nan nga dundee loolu?
Tuddee nañ ko ku baax, barki Seydina Muhammad, kenn gënu ko, nit kooku dañuy jàppale. Mënoon na ne labelam la yor rek, ñim ci woo lay àndal, ñooñu la sëkkal, mais xoolul famille la. Maxu man moom Yàlla rek laa koy bàyyil, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laa koy bàyyil mu fayal ma ko, ku baax la.
Ci biir loolu nag ku la xam-xam la ak Sidi Diop, tey nga daal di ñëw def sa dégagement ci suba, gis nañu ne da nga aalu fecc fecc fi lu neex, lu waral li ni mel?
Waaw, xam nga rek c'est la famille, Sidi ak Bass ñoo bokk ndey bokk baay, bokk benn label bi ñu nekk, kon c'est la famille. Loolu rek la mën a def. Sidi doon ku baax moom it, dëgg Yàlla moom it jàppale ma, jàpp ci sama carrière, di ma conseiller, di ma jàppale, di ma dooleel. Moom it Yàlla rek laa koy bàyyil, Yàlla bàyyi ko mu àggale ak sagoom.
Tey ban message ngay jox jabaru Bass Thioung di Jaara Vaz?
Sama xarit la, sama xarit mag la, moom sama mag mooy xaritam Fandoy. Jaara nit ku baax, ku bëgg nit, dëgg Yàlla yéene ñu alalam, lu ne la ñuy defal, baax loolu macha Allah.
Mais fan si nee nañ ne dañoo namu mariage Ndeye Ndiaye Banaya, kañ la?
Dañ ma may tuuti rek.
Mais looy xaar?
Loolu daa am lu may xaar rek.
Lan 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 lan?
Dafa am fu ma bëgg dem rek ba ci kanam.
Ci carrière bi wala?
Waaw, dafa am fu ma bëgg dem, yaa bëgg na xam.
Donc ci gàttal yow yaa préféré toog ba ci kanam.
Ah?
Ci gàttal yaa préféré toog ba ci kanam.
Waaw, man maa préféré toog ba ci kanam, daa am lu ma bëgg rek, mais sëy moom dinaa ko def incha Allah.
Mais bu weesoo loolu, ban message ngay jox fan si yi nga xam ne ñooy bëggee Ndeye Ndiaye Banaya?
Ah, dëgg Yàlla kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Wax dëgg fa neex Yàlla, gis naa sama fan si góor ak jigéen ñu ngi may jàppale, di ma dooleel, di ma encouragé. Yàlla rek laa leen di bàyyal, ndax xaw ma luñ gis si man, wax dëgg Yàlla, mais gis bëgg Yàllaa koy def. Man it aw ma lu dul ñoom, ñoom ñoo ma tax a gën a jàpp.
Mais dañoo gis tey sa waajur bu jigéen dafa daal di déplacé wu, def sañse, def dérangement ak dégagement, ñëw teew ci xew bi, lu waral loolu?
Waaw, sama yaay de wax dëgg Yàlla moom duggul ci kenn, duggul ci dara, moom daa toog jàpp ñàmburam, mais Bass Thioung da koo def comme yaay, di ko woo bu jaaxlee wala mu am problème, mu def ko ni comme sama, def ko comme yaayam daal. Moo tax moom it mu ñëw, mais moom wax dëgg Yàlla moom gisoo bëggul sax feeñ, mu nekk yaay ju baax, référence. Di ñaan nag Yàlla bàyyi ba ma àggale ak sama sago, ba yéene bi ma am ci moom Yàlla mottali ko.
Mais daa mel ni sa complice la, lan nga dund?
Sama yaay dama ko bëgg, booy wax ci sama yaay sax mooy loolu, sama yaay rek laa bëgg.
Yaay caatam.
Du ma caat de.
Danga ko bëgg rek.
Dama ko bëgg rek. Bilaay xaw ma fu mu ne ci man, mais Yàlla daal, Yàlla baax na. Yàlla.
Merci beaucoup ma chérie.
Ok, merci.